Jërëjëf sëñ Abdou Lahat, sant nañ bu baax ci taxaw seetlu boobu nga taxaw seetlu ci maanaam Tuuba ak solo suñ jox lu jëm ci wàllum seentu weer. Te loolu moom lépp lu aju ci diina noonu lañ ci mel ci ay taxawaay yu rafet ak jox ko lam laaj ci lépp loo xam ne mënees nañ koo jëfandikoo ba nit ñi mën a dund seen diine ci dund gu leer goo xam ne day tege ci sunna. Ndax borom dëkk moo ñaanoon lool dëkk ba nekk dëkkub sunna ba ñu nekk dëkku bidaa, digaloon murid bi lépp lu muy def mu teg ko ci sunna. Wax nga ko sa njëlbeen yi wax ni sëñ bi dénkaan waxoon na lu mel noonu bi waxoon na ni maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, maa ngi leen di dénk ñaar, ngeen fal bët te folli nopp, ngeen fal bët te folli nopp. Loolu nag day mel ni jamono moom moo laaj, jamono moom gën naa dëggal loolu. Te loolu moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon sax, suumu li ru'yatihi, woor leen ci bu ngeen ko gisee. Waaw, bu ngeen ko gisut ngeen matal. Te loolu mel na ni dëpp naa li Yonent waxoon, te jamono it mel na ni it agsi na foofu ci coow luy am ci mbirum weer ak yu mel noonu. Kon xam naa ni ma fàttali it ne képp koo xam ne am nga ab laaj boo bëgg a laaj rek, wala loo bëgg a yëkkati ci lii ñu fi doon waxtaane, ginnaaw buñ defee waxtaan wi mën ngaa yëkkati sa loxo. Boo yëkkati sa loxo rek dina la dugal ngir laaj booy laaj wala leneen loo xam ne mën nga ko yokk. Képp koo xam ne it am nga laaj boo xam ne xëy na mënoo koo wax, boo ko yónnee ci yenn compte yi Instagram wala dara, bu soobee Yàlla danañ ko jàllale. Kon xam naa ni dañuy jox sëñ Laasan ba rek, bu ko defee moom mu indi contribution ci liñ thème bi nga xam ne moom la doon exposé ci mooy wàllum séntu weer ak lu ci aju. Sëñ Laasan ba.
Waaw, ba Baye xam naa am na lu ma bëggoon a leeral, dafa mel ne.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Xam naa waa kay, comme ci laaj yi yaakaar naa yi jëm tey rek la ñu wax, mais am na mercredi bi di ñëw incha allah, yaakaar naa am na ay jotaay yu ñu war a def yoo xam ne atey koor yu jëm ci wàllu yi nit ki war a def ci koor, ay atteem ak ay njëriñ ak yu mel noonu. Léegi boobu tamit képp koo xam ne am na ci question léegi nii mën na ko yéeg laaj ko. Soo ko mënul tamit mbokk yi képp koo xam na ko ci mbokk yi, su ko yónnee laaj bi dinañ ko mën a tontu, dajale ko, parce que luñ ko bëgg a teel a dajale balaa mercredi incha allah ñu jéem ko mën a tontu. Yaakaar naa loolu laa ci bëggoon a yokk rek.
Waaw, jërëjëf suñu Cheikh. Waa Maaw, mel na ni sax li nga ci fàttali di am na solo lool, ndax mercredi danañ def spécial Ramadan boo xam ne lépp lu aju ci wàllum koor rek, moo xam àttey koor, moo xam lu jëm ci sunna yeeg farata yeeg, lu jëm ci ñi nga xam dañoo tawat ak kuy nàmpal ak kuy jëfandikoo mbirum asma, pikiroog, lépp loo xam ne daal aju na ci wàllum mbirum koor ak ateya ak ñi nga xam ne dañoo tollu digganteeg lépp rek ak ñiy liggéey ak yooyu yëpp, lépp loo xam ne sew sew la boo xam ne mi ngi aju na ci koor rek, bu soobee Yàlla su mercredi danañ ko waxtaane ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, danañ ci waxtaan waxtaan wu ama am solo. Kon képp koo xam ne am nga laaj ci lu jëm ci wàllum koor, ci sa wàllum liggéey ak xeet yu mel noonu rek, lépp loo ci am rek mën nga koy yónnee, bu soobee Yàlla bu bis ba danañ tontu lépp incha allahu rabi. Kon sëñ Lassane Ba, bu fekkee mi ngi fi, ñu bokk mu nuyoo.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu sëñ Galas, di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ci room bi ñëpp, moo xam ñi ne ci kaw di jël kàddu wala ñi nga xamante ne ñu ngi topp jotaay bi ngir di jëriñu. Di sant sëñ Blaat mi doon def kii bi tamit exposé bi ak mboolem ñi nga xam ne jël nañ kàddu ak leeral yu am solo yiñ ci tegaat. Coowal weer wala mbirum woor ak wor yi dafa nekk mbir mu ama am solo moo xamante ne jàngale nañ ko ci téere yi fiqh yi, waaye itam ci doxinu jamono dañuy gis ne léeg-léeg mu jur ay gàllankoor ak jafe-jafe yu bari. Loolu nag mën naa liewu ci ay mbir yu wuute. Bokk na ci ñàkk a yittewoo gu ñenn ñi ñàkk a yittewoo lu jëm ci wàllu yi nii, Nga xamante ne xëy na dañ koy teg rek, dañ ko jàppee ci loo xamante ne xëy na amul solo lool. Ñu jàpp bu événement bi jotee rek ñu xool niñ ko mën a ñu defee ko noonu. Ñàkk yittewoo googu ñu ko ñàkk yittewoo bokk na ci li indi jafe-jafe yi. Te Ramadan woor ko di saxee ci gis weer wi wala ñàkk koo gis ak wax yu bari yiñ ci wax yépp, jàpp naa ne wàccuwaay wi Ramadan war a am, waroon nañoo gën a jox yitte, jéem a xam bu baax a baax, xamin wu leer lan la ci diine wax ak nan lañ ci war a doxee ñun ñi nga xamante ne ñun ay jullit lañ yu bëgg a pratiquer suñ diine nim ñu ko digalee. Loolu jàpp naa ne kon taxawal ci jotaay bu amee solo nii nga xamante ne ñi koy wax dañoo nekk ay borom xam-xam di ay spécialiste ci wàll wii nii ci fiq ak lu ci aju, loolu yaakaar naa lu ama ama am solo la. Man nag fi may gën a insister, xëy na danañ ci ñëwaat wala seen blaat sax am na ci yum ci leeral xëy na, mooy ñi nga xamante ne dañoo féete bitim réew te di dox ci yeneen mbir, xëy na mën naa am gis weer wi wala sukkandiku ci ñu koy gis fii nii mën naa nekk jafe-jafe ci ñoom. Foofu laa bëggoon a rebondir tuuti ci mooy bu dee ci wàllu diine la ñuy sukkandiku ngir woor wala wori, nit ku nekk fa mu nekk war naa bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo fay saytu lu jëm ca wàllu woowu noonu, ndax diine du lu kenn ku nekk di jëfandikoo boppam ni mu ko yëgee wala ni mu ko bëggee, waaye booloo jullit ñi dafa nekk lu am solo loo xamante ne day farata, moom day farata, ndax ndigal la ko Yàlla digle ca suuratu Ali Imran. Loolu moo tax ci wàllu gisum weer ñu bañ cee doxin woo xamante ne mën naa jur taqaliko jullit ñi, ndax xista bi sëñ Galas mi ngi koy junj léegi, sëñ bi mi dem naan maa ngi leen di bàyyee ak seen coowal weer, am na lu ko waraloon. Mooy gisoon ne lam leeraloon moom sëñ bi mooy seytaane moo génnoon mel ne weer te du moom. Kon seytaane mën naa laxasu bu baax a baax ci jéem a tàqale jullit ñi ci nuru nuru lu aw weer. Su fekkee ne ci jamono yi itam amul ñu egg ci capacité mën a xam ne lii seytaan la wala du seytaane, waaye ci fee yi maanaam liy xew ci suñu biir ci mbirum xëccoo ci wàllu weer ak werante yooyu rek, buñ fa bàyyee xel ne seytaane foofa prox ndol la bu mën a jaar ngir diviser ñu rek, léeg-léeg dinañ mën a jël ay position yu gën a favorable ci suñu union au lieu que ñuy jël ay position yoo xamante ne ci séparé ñu wala tàqale ñu lay gën a jëm. Loolu moom yaakaar naa man na moom laa bëggoon def comme ci sama contribution, mu nekk benn mise en garde boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy les pratiquants ñu jéem a am bu baax a baax gis-gis ci li ñu def, gën a ubbi seen gët, gën a xóotal seenu gëstu ci wàllu lépp loo xamante ne dafa lié ak seen pratique religieuse. Loolu dana leen may bu baax a baax ñoo xam fi ñu teg seen tànk, waaye dana gën a sàmm àndandoo bi ak defandoo bi li ñu def, te loolu moom lu mënta ñàkk la ci diine. Maa ngi jégalu bu baax, xëy na dana am ay laaj wala yoo xamante ne dana ñëw, yoo xamante ne dana gën a mën a leeral li ma bëgg a wax. Bu fekkee ne leerul, maa ngi ciy tuub bu baax di jégalu di wàcc foofu kàddu gi, xam naa sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Lassana Ba, am na solo lool ci contribution bu am solo boobu nga def. Mooy ñu xam ne rek mbir mi mbirum diine la, te diine dafa tënku ci ay texte. Da ngay naan jële naa ci fenn, mu jële ci kii, mu jële ci kii, ba mu àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam dafa teg ci ay xam-xam ak ay normes yoo xam ne moom la teg. Kon lépp lu ci nit ki def rek, mu bàyyi, mu bañ ci jiital ay sentiment ba mu ëpp, ay sentiment ba mu ëpp, waaye demee ci xam-xam. Su xamul mu laaj, ñu xamal ko. Kon yaakaar naa ne loolu lu ci am solo la. Balaa ñuy dikk ci laaj yi, sëñ maam Thierno, bu dee mi ngi fi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Sëñ Fallou, ñu ngi ziar bu baax. Ñu ngi ziar kilifa yi nekk yëpp, di rafetlu kaddu yi, teewlu nañ ko bu baax a baax.
Yàlla Yàlla incha allah.
Jotaay bi jotaay bu am solo la. Te thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee day thème boo xam ni ak wuute du ci mas a jóg, waaye itam jamono ju ne dañ ko yittewoo ngir di ci indi ay teqantal ngir mu gën a leer ci bopp nit ñi, ñu xam kenn ku ne fi nga ci taxaw, rawat na bu dee fii ci Sénégal ñu fi nekk wala sax ñu nekk bitim réew, ñu mën a xam atte yi am ci séntu weer ci boppam. Kon jotaay bi jotaay bu am solo la. Ñu ngi rafetlu mboolem yi nga xam ni mbokk yi yëkkati nañ ko fi. Fi ñu bëggoon a àddoo fu ci bari, ñu bari ci mbokk yi ñëw nañ ci, te xam naa ni buñ ci dikkaatee day doon ak baamu. Kon dañuy bañ a guddal rek, daal di rafetlu waxtaan wi, nuyu ñi fi nekk ñëpp rek, daal di bàyyi ñu wéyale. Jërëjëf.
Waaw, kon suñu maam Thierno am na solo lool ci dugg boobu noonu. Kon xam naa ni bu fekkente si ni am na laaj yi nga xam ne root na fi, bu ko defee ma man cee dëgg ginnaaw bi ma jox alxadim suñ mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy yëg, bu fekkee dañ ci bëgg a yëkkati ay kàddu wala ñu bëgg ci indi ay laaj it, ko defee ñu kiyaat ko, ñu mën ko laaj.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, suñu Abdou Wade, ñoo ngi siyaar bu baax.
Naka ci tey?
Alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi ziar mbokk taal bi yëpp, di ziar. Xam naa dañuy doog a dugg, waaye dañu gis titre bi, ñu amoon benn question rek. Incha Allah, mooy comme si wàllu séntu weer bi rek, maanaam yan combien de kilomètres daal nga war a mën a royee si beneen dëkk daal bu ñuy séntu weer, comme bu ñu nee dëkk bi gis na weer bi léegi, te yéen gisoo leen ko, ndax di ngeen mën a roy si ñoom, maanaam ban distance daal lañ ko mën a royee daal, maanaam xam nga comprendre nga. Waaw.
Xam naa ne xam na li nga wax bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdou. Sëñ Cibu, suñu jàngat.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Galas, ñoo ngi siyaar bu baax, ndeysaan.
Xam naa ne nga waaj après nga tëjal ñu mën a nga waaj rek après nga tëjal ñu.
Ah, kii ma de daa mel damaa woon laaj rek.
Waaw, ginnaaw bu laaj bi jàllee nga bàyyi xel loolu rek.
Est-ce que maa ngi leen siyaarat baax a baax, ndeysaan.
Nga tëjal ñu ab phase la si ne wala yaa rek.
Ñoo ngi leen siyaarat baax, waaw, incha Allah ñoo ngi leen siyaarat baax, tey rafetlu jotaay bu baax, tey siyaar kilifa yëpp rek, ndeysaan, di tuub naa ne bëggoon nañoo fekk lépp, waaye danoo xawoon kii moo tax. Comme démb niñ ko annoncé woon moom, daanaka liñ fi jot a fekk itam am solo lool. Man nag benn laaj rek laa amoon, maanaam ci wàllu séntu weer woowu fii ci ñu nekk bitim réew, comme man France gi ma nekk, daanaka day mel ne at mu jot day répété wu. Daanaka jot naa fee woor wenn koor, mooy koor gi mujj, waaye am nañu fi seetloon loo xam ne du fi Yàlla gis naa ne mën naa ñàkk daal ci, ndax gis naa ay mbokk taal bi sax yoo xamante ni bokkuñu woon benn bés bu ñu woor muñ um daal. Te boo ko toppee tamit day mel ni ñaari tomb moo ñu tënk. Benn bi di maanaam ni ñu war a tënkoo ci sunna, ne ko sunna jàngee yonent sallallahu alayhi wasallam, comme woor ci kaw gis wala mottali ci kaw ñàkk gis. Beneen tomb bi tamit di maanaam booloo gi nga xamante ne nii jullit yi war nañ koo booloo, maanaam ñun ñi nekk fii France tamit di bàyyi xel jullit yi nekk fii ci France, maanaam ni ñu tënkoo ci weer wi. Waaye ñoom ñooñee booy xool maanaam ci niñ tënku, day mel ni dañoo tënku ci xeeti calcul daal, ndax fi mu nekk nii fii ci France, comité bi nga xam ne mooy saytu wàllu woowu jot nañoo fixé date bi ne de le 13 avril la ñuy woor, te wax dëgg fa Yàlla def naa tollagun fu ñu séentoo. Léegi nag mu nekk ñaari tomb yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla day mel ni mooy waral loolu, ndax ñenn ñi dañuy jàpp ne tënku ci julliti fii ànd ak ñoom daa foor. Ñeneen ñi tamit, man sama jëm bopp li ma gëm mooy maanaam tamit sunna moom defe naa mooy li nga xam ne nii moom waroon koo bàyyi tamit, mooy tënku ci gis gi wala ñàkk gis gi matal. Maanaam laaj daal diggante ñaar yooyee ban lan ci war a gën a bàyyi, sachant que ñoom ñi nekk fii wax dëgg fi Yàlla boo xoolee ni ñu doxalee moom, bu xool rek da nga gis ne moom des nañoo tënku ci sunna, ndax xooluñu daal, séentuwuñu daal ci gàttal. Xam naa ne question bi loolu la woon rek, bu ngeen ci mënee dimbali, ñoo ngi tuwaat baax a baax.
Jërëjëf sëñ Cibu, loolu am na solo lool.
Yaakaar naa ni am na jotoon nañ ko junj sax ci njëlbeen gi, waaye dinañ xool laaj boobu. Xam naa ni Amdi Moustapha bu soobee Yàlla dana ci dikk. Léegi balaa boobu ak laaj bi nga xam ne sëñ Abdou mi laaj na ko léegi. Léegi balaa boobu ma njëkkee laaj yi nga xam ne jotoon na fi rot, ñu tontuwaale ko. Mooy sëñ borom belal kii day laaj ne aha aha
Galas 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 léegi doo ko def par léegi ñu tontu ko par benn benn rek.
Waaw, ñu tontu ko par benn benn.
Waaw kay, waaw. Comme ci laaj yu njëkk yi ba xam ndax bii moo njëkk wala am na ñu njëkk rek.
Waaw, am na yeneen yu fi njëkk a rot. Damaa xam ba xam ndax ma dikk ci yooyu nag ñu soog a dikk ci.
Waaw kay, kon baax kon baax. Waaw kay, kon baax na, kon mën nañoo mujjee ko.
Waaw, léegi kii moom nee na man damaa nekk fii ci France, waaye man damay sukkandiku ci Sénégal rek, buñ wooree ma woor, buñ wooree ma wori. Loolu mooy ab laajam. Loolu nag yaakaar naa ni laaj la bu yaatu boo xam ne mënees na cee tontuwaale sax. Am na ñoo xam dañuy nekk fii ci Sénégal ci misaal di sukkandiku ci Arabie Saoudi, bu ñu waree ñu woor wala bu ñu waree ñu wori. Wala sax am na benn laaj boo xam ne nuroo naag bii, nee na am na ñoo xam dañoo nekk ci yeneen dëkk yoo xam ne Europe la wala feneen, ñoom dañuy benn ñu nekk ay murit ne ñoom dañuy xool rek bu murit yi waree ñu woor, bu murit yi waree ñu wari, wala dañuy nekk ab tijaan, ñoom dañuy xool seen sëriñ, bu ñu waree ñu wari, bu ñu waree ñu wari. Ndax loolu daal lu sariya nangu la am déet? Bisimilah suñu borom bel.
Waaw, jërëjëf sëñ Galas Bamba, di sant mbokk yi nga xam ne sof nañ ay kàddu ci suñu kàddu yi ñu yëkkati woon, gën koo leeral, gën koo taxantal, junjaaj tamit ay tomb yoo xam ne yoo am solo la. Ngeen sant ñoom ñëpp. Bu dee ko laaj bi mu laaj, daanaka suñu saam xawoon na ci junju tontu bi, mooy ne comme ni ma ko waxee woon ci exposé bi, xam naa ma am na mbokk mi ko doon laajal léegi sax bi mu yégee, mooy ñoo xam ne jullit moom ci wàllum sukkandiku ñi ngay sukkandiku ba woor ñaari anam la mën a amee. Mooy benn, nga ne yow kat man moom fu ab jullit gisee weer wi rek, fu ay jullit gisee weer wi, mën naa sukkandiku ñoom ba woor. Loolu boo ko tënk cim réew, maanaam fépp foo xam ne ay jullit danga fa mu sax fa ne weer wa feeñ na fa, moo xam Sénégal la, moo xam Mali la, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam Arabie Saoudite la, wala jullit bi am na sañ-sañ am daan kat fu ay jullit saxalee ne ñoom gis nañu weer yi, man ñooñu danaa sukkandiku ci ñoom woor. Waaye nag sañoo koo tënk rek ci benn dëkk rek. Bi ci toppaat mooy nga ne man kat fi ma nekk ci lay sukkandikoo, réew mi ma nekk daal am na fa ñuy séntu weer, ñoom lay sukkandiku, bu ñu saxalee ne weer yi feeñ na, bu ñu séntu ba weer yi feeñ ma ànd ak ñoom woor, buñ woorul tamit, maanaam buñ gisul weer yi moom mat li fanweer. Kon demee na ñaari taxawaay la jullit bi sañ am, mooy nga xam ne yow doo ko tënk fenn, da nga naan fépp foo xam ne ay jullit a nga fa ci àdduna bi te gis nañu fa weer wa, mën na ma ànd ak ñoom woor. Buñ ko gisul fi ma nekk tamit, wala nga ne man fi ma nekk rek lay sukkandiku, dëkk bi gox bi ma nekk. Am na tamit benn taxantal buy mat a am foofu, mooy ne ñi nga xam ne ñoom ngay àndal, am na lu ci borom xam-xam wax, mooy ne ñi nga xam ne léeg-léeg yéen bokk bis, ñooñu sañ ngaa sukkandiku ci ñoom, sañ ngaa sukkandiku ci ñoom. Am tey jii ci misaal mën nañu nekk ci bisub dimanche, am na ñoo xam ne tey jii xëy na ña nga ci seen samedi, wala am na ñoo xam ne ña nga ci seen altine, ci décalage horaire yi am. Bu dee da ngeen a woote ci bis moom, ñooñu doo mën a sukkandiku ci ñoom. Kon xëy na taxantal bu dañ mat di bàyyi xam ci réew yi ngay sukkandiku, nga xool décalage horaire bi nu mu toll. Loolu ñuy wax ixtilaaful mataali ak ittihaadul mataali, dañ koy bàyyi waale xel bu baax a baax. Kon daal xëy na ci tënk rek ma tënkal ko tonte bi, mooy man ngaa ne man fépp foo xam ne ay jullit nga fa te gis nañ weer wa, ñooñu woor, man mën na maa sukkandiku ci ñoom woor. Nga xam ne yow ba doo tënku ci gox, doo tënku ci dëkk, wala nga ne kat man damay tënku ci dëkk bi ma nekk. Kon daal ñaari yooyu rek moo ci mën a nekk. Waaye ne man Arabie Saoudite dong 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 lay sukkandiku, wala nga man Sénégal dong dong lay sukkandiku, loolu moom dëppoo wut ak li Cheikh jàngale. Jërëjëf si.
Jërëjëf Abdoulaye, loolu yaakaar naa ne leer na nañ. Kon daal képp koo xam ne nekk nga ci am réew, li gën mooy nga sukkandiku ci bañ a ci réew moomu noonu, waaye bañ a sukkandiku ci benn réew kase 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 kase. Sénégal rek ci lay xool, wala yoon wee rek tarix nangam ci ñoom lay xool. Mu mel ni kon loolu dëppwut ak sariya nga sukkandiku ci réew moomu noonu, wala ñoo xam ne xëy na ñoom nga bokkal bis ta mën naa bañ a indi jafe-jafe. Laaj bi nga xam ne moom moo ci topp mooy kii nee na dafa dégg ñu ne Dañoo sart ci ku gis weer, ñuy gis weer ci maanu muy nekk ñaari nit. Mooy laaj moom bu ko kenn nit gisee, kenn nit kooku ko gis weer wi rek moom dong, moom lan mooy ab àtteem moom kenn nit kooka ak kooka, ndax am na kum mën a woorloo am déet, bu fekkee leer na borom bel.
Waaw, suñu gaas laaj bi leer na. Waaw, mooy xam nga ci mazhab Malik te ci ñu sëñ bi tënkuloo woon mooy ñaari nit ñoo mën a woorloo, ñaari nit. Léegi nag bu dee kenn nit rek moom moo gis weer yi, moom ci boppam, moo xam ku maandu la, moo xam ku maandu woon. Maandu leeroon naa ko léegi, mooy koo xam ne mukallaf la, te itam góor la, te itam du def bàkkaar bu mag yi, te itam saxul ci bàkkaar yu ndaw yi, niñ koy tënk daal. Moo xam kooku la, moo xam keneen la, moo xam ab kàccoor la comme niñ koy waxee, wala xëy na koo xam ne la Yàlla xam doy na. Ñaar ñooñu ku ci mën di doon, moom day war ci moom mu woor. Maanaam bu gisee weer wi dafay war ci moom mu woor, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne suumu li ru'yatihi, na ngeen woor bu ngeen ko gisee. Kon moom bu gisee mënta woor loo ñeneen ñi, waaye moom ci boppam day war ci moom mu woor. Bu ko gisee ba noppi bañ a woor, day fay, day war ci moom mu fay bis booba, te sax kafaar sax da ko ci war. Maanaam kafaar mooy day am daan yu ñu koy teg, xëy na bu ñu dikkee ci àttey koor yi danañ ko leeral ci li gën a lëng ci wax yi, ndax dañuy jàpp ne kooku moom dafay xotti war may weeru koor. Léegi nag am na koo xam ne loolu mooy koo xam ne da nga yow dong yaa gis weeru koor. Bu doon nag ci weeru kori la, korite ci misaal, bu dee benn nit kese kese moo ko gis, yow nga xam yaa ko gis, xam nga yow mën a woorloo ñeneen ñi, waaye boobaa yow mën ngaa dog, waaye dog nga dog nag doo ko feeñal. Kon daal loolu xëy na mooy tàqantal bi nga xam ne am na ci ñaar ñooñu. Léegi nag bu dee ci mazhabu Maalik tamit, ki nga xam ne moo gis weer wi te nga xam ne moom ku maandu la, moom dafay war ci moom mu dem wax ki nga xam ne moo yore mbirum weer wi. Bu dee ab imaam la wala kay ka ko fa yore daal, ka ko fay saytu, moo xam xalifa ba la wala ku mën doon, mu dem xamal ko ne ko man kat gis naa weer wi. Kooku nag ci yenn circonstances mën naa sukkandiku ca moom ba saxal ndax day wóor la julli ñu wala déet. Waaw, loolu daal moo ci tànk bi. Kon daal ku gis weer yow moom boo ko gisee mu leer na la gis nga weer, yow dafa war ci yow nga woor, te boo wóorul da ngay fay bis boobu. Waaw, bu dee nag ci weeru koor la moom, te bu dee ci weeru koor la moom da nga wori, waaye nag doo feeñal ne yow wori nga. Loolu moo ci tànk bi. Te itam bu dee ku maandu la moom day war ci moom mu dem ca àttekat ba nga xam ne moo fay taxawal jullit ñi, yore fa seen baat, mu xamal ko ne gis na weer. Kooku nag mooy xool ba xam moom dana ko doy moom kese kese kese. Ci yenn xalaat yi am nañu ci boo xam ñu ci wax ci mazhab Malik, man na jaa sukkandiku ci moom kese ba saxal weer, wala ci moom lay aju daal, dañ koy bàyyi. Waaw, waaye bu dee ñeneen nag moom comme yow, comme ci misaal man mii rek, sañu maa sukkandiku ci kenn ku maandu rek pour woor, faaw ñaar leen ñoo ma koy wax wala mbooloo ñoo ma koy wax. Jërëjëf.
Jërëjëf borom belal, loolu yaakaar naa ne leer na nañ. Kon laaj bi mujj fii rek avant ñuy wax laajub suñu jëm bi ak suñu Abdu bi, benn laaj bi mujj rek mooy kii nee na day sikk sàkk ndax suba dañuy woor wala duñu woor. Moom foofu la nekk, la suba danaa woor, danañ woor wala duñu woor rek, moom moo xëy woor. Maanaam sikk sàkk daal ci la nekk ndax suba dañuy woor wala duñu woor. Moom mu xëy rek, moom mu xëy rek daal di woor, daal di woor naa ko benn yoon. Kooku lan mooy abaateem? Waaw, day mel ni saw yow mu sàkki lay laaj.
Waaw, jërëjëf sëñ Galas ci laaj boobu. Kooku woor bis boobu nga xam ne tey jii masalan dañoo séntu weer gisuñu ko, wala xëy na am na dégg nañ am na ñu ko gis, wala daal ki nga xam ne moo yore baatu jullit ñi moom saxalul nañ woor suba, moom mu naa woor rek ngir ixtiyaatan, maanaam ngir xëy na kat bu dee suba ci weeru la bokk, man kon dinaa ko dab daal, dinaa dab, dinaa woor weer yi, dinaa tàmbali sama koor daal ngir sikk sàkk nga xam ne danaam day def ixtiyaat, li gën a lëng lay def. Ne kat xëy na man bu suba weeru koor la, bu ma wooree danaa ko am, bu dee du weer tamit du garaaw, ma def koor ngàtt ga noonu rek. Ñu xam ne loolu ci mazhab Malik dañ koy tere, am na sax ñu dem bàgg ci araamal ko, am nañu àgg ci araamal ko. Te bu wooroon sax bis boobu nga xam ne bis bu yoma shakk lañ koy tuddee, bu ko wooroon, maanaam bu demoon ba sax ne sax bis boobu wér na ne weeru feeñ na, du ko doy, faaw day fayat.
Waaw, loolu dañuy mat di bàyyi xel bu baax a baax. Du ko sañee sax, wax nañu sax woor ngàtt nga sax dañuy tere mu woor ko, lu dul koo xam ne daf ko baaxoo woor wooru ngàtt nga, maanaam koo xam ne yow mu sa bis boobu dane moom da baaxoo woor 29 ci weer wi, wala mu yéene woon koo woor ci wàllum nëzër wala yu mel noonu. Ku ñooñu rek lañuy may ñu mën a woor, wala koo xam ne doon kafaar, ñooñu daal la ñuy mën a may ñu woor yow mu sàkk. Waaye bu dee yow mi nga xam ne nag baaxoo ko woon a def, wala nekk woon ci ngiñ wala ci nëzër, waaye yow mu sàkk mooy bis boobu nga xam ne séntu nañ yow te gisuñu ko, te ñuy sikk sàkk ba xam ci la bokk weeru feeñ na wala feeñ wala yu mel noonu, te nga xam ne moo jiite julli ñu joxut àtte bu leer, yow bu dañ lay tere nga woor ko. Kon ci tënk rek mooy loolu.
Waaw, borom beneen xam naa war ngaa leeral maam ngiñ ak nazar de mooy lan ci wolof pour ñu ko comprendre, wala ci làkk buñ ko mën a dégg rek.
Waaw, xam nga bu dee giñ wala nazar sax lañ di ko wax. Nazar mooy jullit bi sañ na ne man kat bu ma suñ boroom ña lay nga ne kat bu ma amee nangam te ji nga san masan nga bëgg benn liggéey, ne bu ma ko amee tey ji bëgg naa benn poste kat, benn contrat wala nangam, bu ma ko amee dinaa def, dinaa woor masalan suba, dinaa woor benn fan ngir sante ko Yàlla. Xam nga loolu kenn tegu la ko, waaye yaa ko teg sa bopp. Léegi nag loolu nga doon wut noonu, boo ko amee dafay war ci yow nga def jaamu Yàlla boobu nga xam ne taggal nga ko sa bopp, kenn gàll la kon, waaye day mujj war ci yow. Bu dee giñ tamit dinañ ko xam ne mooy nga xam nga giñ moom dañ koy moytuloo bu baax a baax. Léegi nag bu dee nit ki dafa giñ loo xamante ne bii amul, waa day am ay daan yuñ koy teg, mooy nga waat ne wax waat daal giñ comme ni ñu ko xamee rek, giñ loo xamante ne bii nekkul, saxul, waa dañuy teg ay daan. Daan yi ñuy teg nag woor weeru koor ba comme ni ko aaya ba andee. Waaw, woor dafa bokk ci daan yi nga xam ne des ko ci teg ngir ñi nga xam ne dañoo giñoon te dañu giñoon nekkul. Dama xool ba xam leer nam déet. Waaw. Waaw.
Ok, leer na.
Bu dee mën nga si waat tamit nga gën koo yaatal lépp. Waaw.
Leer na kay Mbacke.
Ok.
Ok Mbacke.
Ñaar yooyu.
Baatu arab bi laa doon gën a kii rek.
Maa ngi tudd baat yi. Waaw.
Jërëjëf suñu borom bel, yaakaar naa ni laaj boobu leer na nañ. Jërëjëf, am na solo lool. Kon damay dégg ci li sin laasan ba mu tontu laaj yi nga xam ne mooy bisin ci bu doon laaj ak bisin Abdou Dem Abdou Wade doon laaj. Daa mel ni seen ci bu dane réew yi ñu nekk muy France, xëy na am na yeneen réew yoo xam ne it mën nañoo def lu mel noonu. Ñoom dañuy sukkandiku ci calendrier ci woor wala ware, nga xam ni fi mu ne nii date bi ñu war a umee koor ñoom jàpp nañ ko. Mooy laaj ndax ñoom, ndax loola lu sari nangu la ak ñoom mën nañoo sukkandiku ci loola am déet. Xam naa ne am na beneen boo xam ne mën naa nuroo lool, mooy suñ am di ba léegi ñoom séntu weer wi, maanaam ban heure la ñuy séntu weer, ndax am na ñoo xam nee nañ dañuy dem ba gis ni heure bi ñuy séntu weer day guddi ak yu mel noonu. Kon yaakaar naa ne mas na ko boole laaj boobu noonu ci laasan. Bu fekkee laaj bi leer na, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Galas, di santaat sëñ Blaat bu baax a baax ci leeral yooyu noonu, di sant alcub bi yu tamit ci laaj bu am solo bi. Mel ne ñëw na ci waxtoom lool sax, ndax bëri na ay njuumte yu ci am, wala léeg-léeg ay juyoo noonu mu ko junjee, nga xam ne ci daaw xewoon na fii ci France ay wuute yoo xamante ne amoon na, rawatina ci murid yi nga xam ne ñoo fi nekk. Am na benn commission day mel ne boo xam ne ñoom génne woon nañ seen ab fatwa, xëy na noonu laa ko mën a tuddee. En tout cas daal def nañ ab communiqué boo xamante ne juyoo na lool ak li ëpp ci jullit ñi nekk fii liñ jàppoon. Ngir tontu ci laaj bi, ci dana englobé waale loolu yëpp, mooy commission bi nga xamante ne moom la moo nekk ci de commission bi nekk ci mosquée de Paris, nga xamante ne ñoo yor culte musulman, te li ëpp ci waa France xëy na ci ñoom la ñu sukkandiku. Su ngeen fàttalikoo, day mel ni ñoom danañ def annonce bi d'avance, danañ wax ne bis sàngam danañ fixé ay date daal, danañ fixé ay date yoo xamante ne dinañ ci leeral kañ la koor gi di tàmbali ak kañ lay jeex. Waaye boo fàttalikoo, day mel ne am na benn année boo xamante ne ci ginnaaw dañoo annoncé bis boo xamante ne moom la koor gi di jeex. Waaye bi ñëwee ba ci biir koor bi dañoo séntu, biñ séntoo gisuñ ko, ñoom dañoo def beneen déclaration par la suite, daal di wax ne dañuy mottali 30 fan. Ñu ngi ko fàttali ko, yaakaar naa 2019 la wala 2019 la, je pense bien. Donc loolu day wan ne ñoom ñi ngi séntu, am na ko ñoom danañ def annonce bi nii ci sukkandiku ci calendrier bi, mais bu waxtu wa jotee dañuy dem séntu ji. Am na commission buy séntu carrément ci commission mosquée de Paris ci culte musulman. Donc foofu annonce boobu man kenn du sukkandiku, ndax Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne na ngeen seet ngir gis. Moo tax kenn du sukkandiku ci astronomie yi ci li ñu wax, donte ne ñoom li ñuy wax lépp am na kii, mën nañ koo jël en considération nag au départ pour ci seen calcul yi nga xam ne moom lañ def, mais sukkandiku ci saxal ne weer yi feeñ na dañuy tàmbali koor gi, wala sukkandiku ci wor yi, loolu moom duñ fuqaay dañ koy tere. Mais bu dee ci leeral ci waa France, mosquée de Paris moom dafa am commission boo xamante ne dañuy séntu weer wi. Loolu am nañ ko, ñoom am nañ commission buy séntu weer wi. Fi ñu toll nii annoncé nañ le 13 moom la mois de Ramadan bi di commencé di jeex beneen jour boo xamante ne wax nañ ko ci seen biir communiqué bi. Mais danañ def ñoom ab commission boo xam ne dañuy séntu weer wi d'abord, dañuy séntu weer, buñ ko gisee ci lañ koy saxal. Bu fekkee ne gisuñ nag ñu daal di bàyyi. Loolu moom lu wér la loo xamante ne lu mën a confirmer la. Donc sukkandiku ci calendrier moom du lu ñu war a def. Waaye bu dee ci fii ci France moom li ci ëpp dañuy séntu ci commission boobu noonu. Moo tax doon naa ci bàyyiloo xel commission bi nga xamante ne ñoo defoon lu mel noonu ngir ñu gën a rattaché wu wala gën a jege ñi nga xamante ne ñooy commission boobu nga xamante ne moom la mosquée de Paris di doxal, ndax boobaa xëy na mën nañoo gën a jàppalante ak ñoom. Te itam séntu weer dafa am ay nuñ koy defee, am noo xamante ne noonu lañ war a sukkandiku ngir saxal weer wi gis nañ ko wala ñàkk nañ ko gis, am waxtu wuñ ko war a séntu ak nuñ ko war a séntu. Loolu yëpp yaakaar naa dafa laaj ak yittewoo bu baax a baax, laaj itam ak xam ci bala ngaa jug rek di wax ne weer wi feeñ na wala feeñut, te mu mën a engagé loo xamante ne day lu ñu jaamoo Yàlla la daal. Loolu te deesu ci fo, deesu ci itam doxee sa xër ak sa bëgg, waaye ak xam rek ci la war a sukkandiku. Waaw, moo tax xam naa foofu maa ngi ci bàyyi la wàlla xel bu baax a baax ñi nga xamante ne xëy na ñoo nekk fii, ñoo xam ne calendrier boobu ñuy def la koy lal wala la koy saxal di ko dëggal mooy annonce ba ñuy def ci bisu bi mujj ci Chaban, moo xam juróom-ñeenteelu fan ba la wala fanweereelu fan ba. Loolu daal bëgg naa ko ci fàttali. Ñaareel bi itam ma dellusiwaat ci benn fatwa boo xamante ne Sëñ Murtada mu baax mi defoon na ko fii ci Touba Aulnay, da mag yi taalib yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon 1995. Biñ ko laajee lu jëm ci wàllu loolu, dana leen na ngeen bàyyi xel bokk yi ngeen bokkal nekk fii te ñu bokki ay jullit, li nga xamante ne ñoom ci lañ sukkandiku ngeen bañ a juuroo ak ñoom. Loolu waxee Sëñ Murtada la woon. Sëñ Murtada nag waxam lu ñu war a jàpp la saa yu nekk ak lu ñu war a sukkandiku di ci ko jëfandikoo. Moo tax jàpp naa ne di bàyyi xel bu baax a baax ak di jëflante ak ñi nga xamante ne ñooy dox ci wàllu googu moo ëpp solo lool di sos lu bees wala di doxee weneen doxin boo xamante ne ak tàqaliko lay gën a jur ci ak ànd. Sëñ Galas, bu fekkee ne leeru laaju signal ci boobu, xam naa loolu dana ci doy ci tontale.
Jërëjëf sëñ Lassana.
Sëñ Galas, xam naa ma sof ci, nga baal ma doon ma sof ci li sëñ am doon wax léegi rek. Loolu moom comme ñun ñi nekk France dañ koy jànkonteel lu bëree bëri. Sëñ bi ñu ngi koy bàyyi loo xel bu baax a baax. Yaakaar naa laaju weer moom ku nekk fi ab kii dañ koy jànkonteel lu bëree bëri. Tamit bëggoon tamit am nañ fi seetlu lu ma fi seetlu ci daaw, gis naa ko fi ak yeneen at yi xëy na, mooy ñoo xam ne dañuy nekk ci benn dëkk ne dañ fay organiser seen commission di séntu weer yi, buñ ko gisee woor, buñ gisul ne dañuy mottali. Loolu jafe-jafe bi ci am mooy commission yi ñaare du matale France gi yëpp. Maanaam daañu gis ñoo xam ne dañuy nekk Bordeaux wala ñu nekk ci masalan Marseille wala ñu nekk Lyon, nga xam ne foofu la ñuy nekk xëy na ak ci ñetti dëkk wala yu mel noonu, seen du fa weer ba buñ ko gisee woor, buñ gisul woor. Waaye loolu jafe-jafe bi ci am rek mooy boo nekkee ci dëkk moom benn da ngay am commission boo xam ne day mën a matale, maanaam nga xam da nga am ay représentant ci dëkk yëpp ñoo ko séntu bañ ko gis. Boobaa loolu mooy sa jël sukkandiku.
Waaye li ma bañ rek, nit ñi nekk seen benn dëkk rek, seen benn dëkk ci France rek, seen du fa weer, ñoom gisuñu ko, te xëy na mën nañ ko bañ a gis foofu, waaye mën naa feeñ. Mën ngaa nekk par exemple Bordeaux doo ko fa gis, te fekk weer feeñ na Marseille wala mu feeñ Strasbourg wala ci beneen dëkk. Loolu tamit day mat di bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa li si am di mujj daal, man foofu laay gis ne fa la ñuy wane ki ku nekk mooy fexe bàyyi xel mbokku jullit yi nga xam ne ñu ngi fi di lëkkaloo ak ñoom ci wàllum weer wi, dina ci am solo. Waaye lii daal seetlu naa ko ci bu baax a baax, te mi ngi fi tàmbali yaatu bu baax a baax. Ñu nekk seen benn dëkk, organiser seen commission ne séntu nañ weer ba gisuñu ko, kon ñoom dañuy mottali. Loolu nag mën naa jur ay njuumte léeg-léeg, te woor di nekk loo xamante ne bii lu engagé la ak jaam Yàlla boo xam ne day engagé ay ñëpp. Kon nit ki lu mu ci def rek war na ko mën a teg ci xam-xam bu baax a baax. Dama doon sof loolu ci kàddu yi rek, maa ngi jéglu seen daal.
Waaw, ak sa leer na, gën naa leer Mbacke, waaw, gën naa leer.
Jërëjëf suñu laasan ba ak suñu borom belal, yaakaar naa ni tontu yi am na solo lool suñ jëbbu.
Mbàkke.
Li wala daa am bëgg.
Ndeysaan, am na solo, ndeysaan, am na solo lool sëñ Lassane Ba ak borom belel, am na solo lool ci leeral ngeen ci andi. Lassane Ba moom defe naa andi na ci sax loo xam ne man mii takkuma ko ci woon, mooy ñoom séntu gi nga xamante ne ñu ngi koy def suuf, donte dinañ def annonce te teewul danañ séntuwaat daal. Comme foofu defe naa ne maam la ma fay teewlu rek mooy mën nañoo tënk ci ñoom daal, donte seen borom belel tamit mi ngi wax ne maanaam comme annonce yi ñu def di ko defaat tamit mën na andi ak jaxasoo ci jullit ñi itam. Waaye foofu tamit xam naa ne moom li ma fay jàppee rek mooy mën nañoo tënk ci ñoom gannaaw daal ba ñu ngi ci daal, ñu ngi séntu ci suuf. Am na solo lool, ñoo ngi sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Ok, waaye sëñ bi léegi ngir gën a fetli li mbokk yi wax rek, loolu du ci yàgg ne sax réew ñu nekk Europe la, ba ci Égypte sax jamono ji rek, ay 2 mois ci ginnaaw wala 3 mois ci ginnaaw, jàppoon nañ ne le 13 avril bi ñu ñëw moom la koor gi tàmbali.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne xëy na mooy li gën a not, waaye léeg-léegi dana wuutee ak ñoom li ñuy joxe. Mën nañoo ñoom ba bis ba ñu séntu ko ne gisuñu ko. Loolu dal na leen ci koor yi jaar yëpp. Rek bis bi ci jox ne ci lañ tàmbalee woor gi, bu ñëwee bis ba buñ gisul weer bi dañuy continuer. Loolu dëkk yu bëri ba dañ koy faral def. Égypte nga yi nga xam ne dëkku jullit la, naka jekk ñoom noonu la ñu doxee. Pour gën laa enregistrer rek ci li mbokk yi doon wax.
Ndeysaan, am na solo lool suñu xarit, jërëjëf, jërëjëf, am na solo lool, jërëjëf.
Jërëjëf, yaakaar naa ni am na solo lool. Daa mel ni lettres gi moom mel na lu siiw la. Doon naa benn calendrier sama téléphone boo xam ne daa mel ni loolu ci nekk. Nga xam yooyu moom lu ñuy tegtal loola ci ne yii mën naa nekk, mënta nekk, waaye xëy na bu dee ci wàllum jaamu Yàlla ak woor ak wari moom, boo jàggee li gën a wóor mooy def li yonte waxoon rek, mooy nga xool bu fekkee ni si ne gis nga woor, boo gisul wari, ndax daa mel ni hadis ba la koy mottali day tegtale lu mel noonu, ndax nee na fa in xumma alaykum fa akmilul xidda, maanaam bu fekkee asamaan si dafa lëndëm mottali leen. Nga xam ne dafa lëndëm, c'est-à-dire mooy mën na fee nekk waaye mënu leen ko gis, mën na fee nekk waaye mënu leen ko gis. Waaw, léegi nag bu fekkee si ni asamaan dafa lëndëm, yow nga def say pexe nag ba yëf ya daal di kii moom, yaakaar naa ne loolu dina doy waar, te mel ni sax hadis bi moom leeral na lu mel noonu. Kon damay jox Alxadim Lo mu mottali li ci des ubbil suñu Xalil, xam naa ne ak dikkaale ci question bi nga xam ne suñu Abdou Wade laajoon na ko, su ko defee ñu daal di wéyal. Bisimilah suñu Alxadim.
Ok, suñu xarit, maa ngi ziar bu baax Mbacke. Xam naa kon xëy na daa mel ne waxtaan mi ngi bëgg a yàgg, mi ngi bëgg a diire, yaakaar naa 2 heures de temps li ci des kon ci waxtu bëriwul, ay 17 minutes. Xam naa baaxoon na nga tënkal ñu waxtaan ni mu doon doxee ak tomb yi nga xam ne xëy na waxtaan nañ ko fi ci mbokk yi nga xam ne xëy na ñu ngi doog a ñëw. Nga def ci ab tënk. Am na laaj boo xam ne moom la fi Sëñ Abdou Wade laaj léegi ci ndax nit ki wala sax maanaam ñaata kilomètre moo war a dox ci diggante dëkk dëkk ba tax ñu mën a jàpp dëkk boobu bu gisee weer, maanaam ñaata kilomètre mooy dox ci diggante. Maanaam ñun daal comme bala ñoo mën a wax ne dëkk bi gis na weer, am na ab lim boo xam ne ni xëy na mooy dox suñu diggante, lim boobu nag ñaata kilomètre la. Xam naa nga dikkaale ci incha allah sëñ Xalil. Sëñ Xalil, kon maa ngi ziar ba Mbàkke.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax.
Xam naa boo jeexalee rek mën ngaa faral ñaanaale tëjaale benn yoon, ndax day mel ne waxtu mi ngi bëgg a bëri.
Ok, kon noo ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu waxtaan wi. Xam naa di wax mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy doog a dab ci waxtaan bi rek.
Dañuy bëgg a tënk li nga xam ne moom lañ fi waxtaane ngir mbokk yi nga xam ne fekk wuñ jël benn waxtaan mën koo jàpp. Muy waxtaan waa am solo nag, woo xam ne waxtaanu xam-xam la, woo xam ne itam mi ngi yem rek ci wàllu séntu weer, waaye duggut ci li nga xam ne moo aju ci attey koor gi, ni ko suñu alxadim waxee léegi ne dinañ ci ñëw ci wenn waxtaan woo xam ne laaj yi jëm ci yooyu mbokk yi dinañ ko tontu. Kon tey li ñu ñëwoon rek mooy li nga xam ne mooy actualité, muy lu jëm ci waajal koor gi ak di ko séntu. Ki nga xam ne moo doon def waxtaan wi nag mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké borom belal, moom moo doon def exposition bi ngir moo exposé waxtaan wi, tàmbali ko, ubbi ko itam ci indil ñu dëgg-dëgg lan mooy weer ak at, maanaam daye bi nga xam ne am na ko ba mu nekk loo xam ne jullit bi da ko war a yittewoo ngir ay jaamu Yàlla am da cee tënku ci yu baree bare. Yittewoo weer googu sax tax na Alxuraan tudd ko ci, limal ñu itam ne ñaata weer am, xamal ñu ne at mi 12 weer la, inna iddata suhuri indallahi isna asara sahran. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu ko woon laaj lu jëm ci wàllu mbiri weer, waaye suñ borom moo ko tontul, xamal ko ne ko mooy day loo xam ne da ngeen ci nattu seeni waxtu, rawatina lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Yasalunaka anillahi allati qul hiya mawaaqitu linnaas wal Hajj. Kon borom beral ci njëlbéen waxtaanam lim njëkk indi mooy solo si weer am ba nga xam ne dañ ko war a yittewoo ci sunu dund, di ko bàyyi xel weer wu nekk ñuy xam kañ la tàmbali ak kañ la war a jeex, jaamu Yàlla yi ci aju itam ñu koy mën a natt ca na weer way doxe. Indil ñu itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ci hadis yu baree bari nañu weer 29 fan la, foofu la weer yem. Buñ ci yeggee nag, su weer ba feeñee ngeen gis ko seeni bët, su boobaa ngeen xam ne weer woowu jeex na, weneen weer daal di dooraat. Buñ yeggee ci 29 fan nag te weer wa feeñut, ngeen séntu ko gisu leen ko, na ngeen mottali benn fan mu mat fanweeri fan. Loolu borom bi indi na ci hadis yu bari yoo xam ne day tegtale wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju. Bi mu ñëwee nag ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane muy weeru koor, mu wane ne li tax muy sax ñu ne weeru koor yi tàmbali na, mi ngi sax ci nu gis weer wi, sukkandiku ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Mooy bu ngeen ko gisee na ngeen woor, bu ngeen nekkee ci weeru koor itam bu ngeen ko gisee na ngeen wari. Kon borom beral xamal nañu ne weeru koor ni ki weer yëpp mi ngi saxe ci ñaar ñu maanu gis ko, mooy ñaari jullit yoo xam ne maanu nañ, bu ñu gisee weer wi saxal ne gis nañ ko, su boobaa day sax ne kon weer wu feeñ na. Su boobaa bu dee weer koor la dañoo war a woor, su fekkee du weer koor ñu war a bokk, fekkee weer koor la su boobaa itam dañoo war a wari. Waaye itam mu xamal ñu itam dana saxe ci mbooloo moo xam ne dëppoo, maanaam mbooloo moo xam ne ëpp nañ ñaar jëm kaw, nga xam ne li xel nangu daal mooy mbooloo mi moom ca dëgg-dëgg mënuñoo ànd ci wax lu dëgg, nga xam ne mbooloo moo xam ne yëgoowuñ, wala mbooloo moo xam ne bari nañ bari waaye goo xam ne mënuñoo ànd ci wax lu dëgg. Mbooloo moom itam buñ saxalee ne gis nañ ko, su boobaa itam day sax ne kon su boobaa weer ba feeñ na. Bu dee woor dañoo war a woor, su fekkee wari dañoo war a wari. Kon dikk nañ ci foofu ci hadis yooyu tas saraako ama am solo goo xam ne danañ ci mën a jàpp li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu wax itam ne séentu weer maanaam ñëpp la war, maanaam du caageen daa am ñoo xam ne rek ñoo ko war a yittewoo, donte nag dëkk bu nekk xëy na ña yilif diine ja, imaam yaag ña ca war, ñoom nga xam ne moom la nit ñoom la nit ñi bàyyee seen mbirum diine, ndax faaw rek mbir moo gis am ñu ca jiitu, toujours ñooñu leen jiital. Waaye nag tutee jullit bu nekk jamono ju nekk fu mu toll mën na faa taxaw séentu weer, ndax asamaan si moom fépp la nekk te yaatu na. Ci loolu la ñu indile xamal nañu séentu weer moom sañee su koo def bu dee ci masab Malik di jëfandikoo ay appareil yoo xam ne day luqati weer wi, ndax weer wi moom laa sàkk ne mi ngi ci asamaan si, maanaam ci leeru jant bi mooy tax duñ ko mën a gis ba jëkk, waaye laa sàkk ne mi ngi fi. Kon nag di jëfandikoo appareil yoo xam ne mooy tax weer wi génn, loolu moom bu dee ci masab Malik gi nga xam ne te bu ñuy masab Malik ci ñu ko xamul mooy école bi nga xam ne ci la ñu sukkandiku ngir sunu diine, sunu attee diine, ñoom dañu loolu sañeesu ko, maanaam faaw rek nit ki da ko war a gis ci ay bëtam, ndax su fekkoon dañoo sukkandiku ci appareil yi nga xam ne ñoom ñooy loqati weer ngir mën ko gis, su boobaa loolu ñëpp mënuñ caa yegg, maanaam ñëpp mënuñoo am jumtukaayu appareil boobu ngir mën koo xool. Te li nga xam ne taklif la muy ak jaamu Yàlla, ñëpp ñoo ci war a yem ci àgg ci dayo bañ ko mën a xamee ba mu leen mën a waree. Moo tax lépp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne ñi nga xam ne dañuy sukkandiku ci appareil ba ci imam Malik moom la wax wareesu leen a topp ci loolu. Loolu sax borom xam-xam yi dañuy wax ne ndax boo xoolee julli juróom yi ñu ngi koy sukkandiku ci doxuk jant bi, moom ci la ñuy jàpp waxtu yi. Su boobaa nag lépp loo xam ne mënees na caa sukkandiku mën a jàpp heure yi rek, mënees na caa sukkandiku ci waxtu julli. Waaye bu koor nag moom Dañ koo sukkandiku ci jant bi, moo tax moom ci weer lañ koy sukkandiku. Moo tax borom xam-xam yi ne mënee su ko sukkandiku ci jumtukaay yooyu nga xam ne mooy takk ay waxtu, mooy jumtukaay yi appareil yi ñuy jël di ko jëfandikoo. Loolu itam mënees na cee jàpp bu baax a baax ci li Sëriñ Amdi Mbàkke wax ne mënees na koo jël par en compte, mais des yu sukkandiku. Kon borom beneen ñëwal nañ ci loolu, indil ñu itam ñeenti mbir yoo xam ne dafa wax ne mooy liñ mën a sukkandiku rek ngir mën a woor, te mooy gis ko sa bopp, wala ñaar ñu maanu gisal la ko, wala mbooloo gis ko. Mu boole ci nag li ñuy wax ixtilaaful mataali. Ixtilaaful mataali mooy bu wuute gi nga xam ne maanaam bu ko dëkk bee gisee, dëkk bee gisuñ ko, su boobaa lan lañ ci war a jàpp. Mu indi ci li nga xam ne moom la ci mazhab Malik indi, waaye ne su boobaa liñ ci war a jàpp mooy fu ko ab jullit gisee rek, su fekkee wér na ni ñu maanu gis nañ ko wala mbooloo gis nañ ko, su boobaa li nga xam ne moom la mazhab bi wax mooy ñëpp dañoo war a maase woor. Kon li ci matoon a wax daal mooy li ci matoon a tënk, borom bi daal tënkal nañu ko ci lu gàtt gàtt, ci sukk maanaam ci fonk weer ci bopp, xam dayo bi ko lislaam jox, ak ci séntu ko, ak itam sukkandiku ci waxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci buñ ko gisee woor, buñ ko gisul bañ a wari, bu lënd asamaan si lëndëmee tekku ne weer yi dafay nekkut, waaye buñ ko gisut ñu bàyyi ba mottali beneen fan ngir mën a dugg ci jaamu Yàlla gi ci lu wér, waaye buñ ciy génn tamit ñu mën cee génn ci lu wér. Loolu ci gàttal. Bu dee Sëriñ Sam Bousso ñëw na ci waxi borom belal ji ci tënk, wane ne wuute gi am ci séntu weer wi du lu bees. Ñu bari dañuy jàpp ne wuute gi, rawatina am na ñoo xam sax dañuy jàpp ne biir Sénégal dong la. Dangay dégg ñuy wax xeet wax yoo xam ne dañuy jàpp ne wuute gi am biir Sénégal dong la, waaye am ñoo xam ne dañuy jàpp ne wuute gi am tamit lu bees la, fekk du lu bees. Maanaam Sëriñ Sam Bousso xamal nañu ne même ba ci jamonoy saxaaba yi sax wuute googu daana am ci ni ñuy déggee texte yi ak wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dëgg-dëgg li mu wax ne suumu li ru'yatihi, lan la ci jublu. Ci loolu ci la ñu wane ne ci wàllu usul dañuy wuute ci kenn bu gisee weer wi, ndax su boobaa nettali gi mu koy nettali riwaaya lañ koy jàppe wala sahaada lañ koy jàppe. Bu dee ci Maalik yi nag, maanaam école bi ñu sukkandiku nun, ñoom dañoo jàpp ne loolu sahaada la, te sahaada moom day daal nekk warteef ci ab julit. Ki gis weer wi day nekk warteefam moom ci boppam mu yëgle ne gis na weer wi. Benn mu dem ci ki nga xam ne mooy njiital dëkk ba wala imaam ba wala sëriñ ba, yëgle ne man de ci sama gis naa weer wi. Su boobaa nag su fekkee ne kuñ natt ci moom ak maandu la, ñu xaar ba xam keneen dana ñëw wax ne gis na weer wi. Waaye su fekkee ne yow da ngaa gis weer bañ koo yëgle, xëy na amoon na keneen koo xam ne gis na weer ba yëgal ko imaam ba, imaam doon xaar ko ko ñaareel, te fekk yow demoo ndax da ngaa jàpp ne yow dong yaa gis. Loolu bu dee ci Maalik ne moom ñooy jàpp ne warteef la ci jullit bu gis weer yi mu yëgle ko. Donte am na ci yeneen école yoo xam nag ñoom dañooy jàpp ne du sahaada waaye riwaaya la, comme ni mu ko waxee ci ñi nga xam ne ñoo topp imaam Ahmad, nga xam ne ñoom bu ko kenn gisee rek su ko waxee ñu war. Loolu Sëriñ Sam indi na ci lu yaatu yaatu. Sëriñ Sam tamit ñëwaat na ci wuute gi am ci biir Sénégal, xamal nañu ne maanaam jëmmi wuute gi dafa am contexte yu muy amee wala dafa am lu tax mu judd. Ci dëgg-dëgg bu ñu xoolee sëriñ si nekk Sénégal, donte bokkuñ sax ay tarixa, waaye ci wàllu pas-pasu diine moom ñoo ko niroole. Maanaam daanaka tarixa yi fi nekk yëpp ci biir Sénégal ci mazhab Maalik lañ tënku. Looloo tax ci wàllu diine ñaari daawuñ ci am ay wuute, ndax ñoo bokk école bu ñu koy jàng. Boo demoon tey ci Tiwaawan, nañ lay firile Muqaddamatul Aysiya, boo ñëwee Touba noonu la ñu koy firile, boo demee Ndiassane noonu la ñu koy firile, boo demee fenn noonu la ñu koy firile. Nañ lay waxee attee koor wala attee aj wala asaka, tarixa boo dem ci biir Sénégal ñoo bokk nuñ ko jàngee, ndax ñoo bokk téere ñuy sukkandiku. Waaye demee nag ci wàllu wuuteeg weer yi, li tax mu gën a fés mooy daa am nag yeneen école yu judd yoo xam ne yeneen kuréel yi diine yu judd ci biir réew mi yoo xam ne bokkuñu ak mag ñi fi nekkoon ay écoles yi ñu sukkandiku ci wàllu diine. Loolu indi na ci exemple ci salafiye wala bokk Ibaadu Rahmaan bi ñu ko waxee, nga xam ne ñoom xëy na ñoom seen wàllu école yu diine sukkandikuñ ko ci masab Malik. Bu ko defee nag xeetu masab yi ñu sukkandiku lu mel ne masab Imaam Ahmad, yooyu day tax wuute gi gën a fés, rawatina ci wàllu seentum weer ci ñoom, sukkandiku yi ñu sukkandiku ci weer yi fu mu mën a feeñe, wala sukkandiku yi ñu sukkandiku ci Arabie Saoudi. Fekk école bi mag ñi nekkoon moom ci masab Malik ñoom amoon nañu yeneen sukkandikukaay. Loolu moo waral wuute gën a fës. Waaye wuute gi lu yàggoon, lu yàgg la, ndax jamonoy saxaaba yi ba léegi mi ngi am. Li ko gën a fësal fii nag ci Sénégal lu mel nii rek la. Loolu Sëriñ Sam indi na ci lu bare bari, indi itam xamal nañu ne ixtilaaful mataali moom bu dee ci Malik ne ñoom maanaam ixtibaaruñ ko. Dañuy jàpp rek ne comme ni ko borom bare waxe woon, foo ab jullit mën a gisee bu ñu xamee ne ko maanu la. Foofu nag Sëriñ Sam indiwaale na fi lu am solo muy préciser wane ne dëgg la, loolu la teg si wax. Waaye nag fi jamono toll nii mooy jamono ji ñu nekk, ndax maanaam nit groupe maanaam jullit ñu nekk sukkandiku ci seen bopp, maanaam sukkandiku ci seen kilifa, day mel ne moom la jamono gën a dëppoo jamono ji ñu toll. Ndax bi lislaam di wax ne fu ab jullit mën a gisee weer mën ngeen a woor, wala fu mu ko gisee mën ngeen a wari, su booba jamono jooju daa fekkoon jullit ñi nekkoon jullit ñu maandu ci jamono booba, te itam ki jiite woon jullit ñi dañoo amoon genn kilifa. Ñaareel bi itam kilifa gi day am ci dëkk bu nekk, dafay am représentant boo xam ne ci kilifteefam lay wéy. Loola àtteb lislaam di wéy, Jullit ñi nekk jullit ñoo xam daal booba jamono yàqoogut nii, maanaam ma leen naa wax ne yu baree bari ci soppi bu am ci jikko yi ak xol yi ak ngëm yi amee wutoon nii. Jamono ji ñu toll nag nga xam ne tey par exemple bañ ne la benn jullit gis na ko ca Guinée, yow amoo ci moom benn confiance, xamoo mooy kan, xamoo koo xam, ndax doy la ci sa bopp sax balay doy ci sa diine. Ndax su boobaa kon sukkandiku nag ci li la gën a jege mooy kuréel dëkk bu nekk di sukkandiku ci boppam, wala kuréel gu nekk di sukkandiku ci seen kilifa, ndax loolu du gën a yey. Te loolu tamit souligné na lu am solo. Suñu saam daane la ci maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewu tubaab yi, léeg-léeg ñuy sukkandiku comme ni ko France wala yu demee noonu, léeg-léeg ñuy bëgg a wax ne damay sukkandiku ci dëkk sangam, moo ne ñu loolu kenn sañu ko. Maanaam ab jullit sañ na ne man ci sama réew rek lay sukkandiku, ndax am na borom xam-xam yi wax loolu. Sañ na itam ne damay sukkandiku ci àddina bi fu ko nit gisee, waaye nag tànn benn dëkk ne dëkk boobu rek ci lay sukkandiku, ne Arabie Saoudite bu ñu ko gisee rek ci lay woor, wala Sénégal bu ñu ko gisee rek lay woor, loolu moom ku ko def itam doo ko teg ci diine. Sëñ Amdi Mbàkke itam ñëw na ci lu gàtt gàtt, mu indil ñu lu am solo lu jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew tey am jafe-jafe jamono ju nekk ci wàllu séntu weer yi, ay questions yu ba di ci juddu, ñii di xaar ñi, ñii di xaar ñee. Moom itam indil nañ ci lu gàtt ab tënk ci wan ne maa li ëpp solo mooy ñuy sukkandiku ci dëkk bi nga nekk te am confiance ci ñoom, te xam ne ñoom itam ci lislaam la ñuy tegu, te dañuy séntu weer ni nga xam ne noonu la ko dëkk yëpp di séntu, te bay ñaaw ci ñoom njort daal. Sukkandiku foofu moom fokk sukkandiku ci ñoom, loolu tënkal nañu ci lu gàtt gàtt. Cheikh Abdou Lahad Bousso El Cheikh itam ñëwal ñu ci tomb bu am solo ci biir waxtaan yi, mooy Touba ci boppam ban position la am ci wàllu séntu weer. Mu dikkaatal ñu ci, ndax day lu am solo loo xam ne ndax fii ci biir réew mi dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne dañ leen a bàyyi xel ci wàllu séntu weer, ba ci bitim réew sax bari na ñoo xam ne dañ leen a bàyyi xel ci wàllu séntu weer. Mu dikkaatal ñu xamal ne Touba moom ci séntu weer dañ koo jox yitte. Yitte yi ñu ko njëkk a jox mooy di ci diglu ndigalul sëñ bi, nga xam ne jamono ju nekk weer yëpp la ñuy séntu, du caagee ne weer koor ak weer wirul weer koor. Képp koo xam ne Touba nga dëkk, jamono ju nekk bu timis bu weer jeexee ak weer wu mën a doon, bu ñu julee timis ba noppi di nga dégg ñu ne sëriñ bi nee na ngeen séntu weer wi ak weer wu mën a doon. Kon jëmmi sëriñ bi moom yitte woon a weer wi ba jamono ju nekk weer wu nekk muy joxe ndigal ñu koy séntu, di ko séntu jumaa ji, ba taxawal commission boo xam ne loolu rek moo ko tax a jóg, mooy di jëfe ndigalu sëñ boobee. Te sëñ bi daa xam ne li loolu warteefam la, ndax mooy sunu jiit ci wàllu diine, kon war naa yittewoo sunu diine. Kon wane na ne Touba amal nañ commission boo xam ne séntu weer danga ko tax a jóg. Commission boobu nag sëñ Mamoun Bousso moo ko jiite, imam mi jiite julli ajuma, ànd ko borom xam-xam yu baree bari yu ne ci dëkk ba. Weer wu jot buñ jullee timis ba noppi ñu dem ci soowu jumaa ji séntu ko, buñ ko gisee ñu yëgal ko sëñ bi, sëñ bi joxe ndigal ne gis nañ ko, suñ ko gisul ñu yëgal ko sëñ bi, sëñ bi joxe na ndigal. Loolu itam sëñ Abdou Lahad Bousso wan nañu ne nekku ne Touba dafa beddeeku daal di samp ab kuréel boo xam ne ñàkk xëy na day waaye ne ñi gis doyuñ ko, déedéet. Day kuréel boo xam ne da koo samp ngir gën a ngir dimbali jullit ñëpp rek. Ni ñuy sukkandikoo ci seen bopp ñoom, noonu la ñuy sukkandikoo ci Sénégal gi yëpp. Dëkk bu nekk am nañ fa représentant boo xam ne dañuy séntu foofu ñu laaj leen. Commission nationale bi fi nekk tamit dañ leen di laaj ñoom lan lañ gis, nga xam ne nekkul ne kuréel bu beddeeku la boo xam ne day jëf ay jëfam, waaye day kuréel boo xam ne day gën a dëgëral li fi nekk, di gën a dëgëral dëggug séntu gi ak di ko gën a leeral rek lañ ci jublu, ak yittewoo goo xam ne war nañ ko yittewoo mbirum. Noonu la ñuy dikkalee itam ci xalifa yi nga xam ñoo fi jaar, tàmbalee ko ci sëñ bu mag bi ni mu amoon yitte ci wàllu séntu weer ba daan ñu wattandiku lool li nga xam day nuru weer te fekk seytaane la. Ginnaawam itam Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, ba ci jamono ji ñu nekk muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, ku fi mas a nekkal sëriñ bi rek joxoon nga yitte ak solo séntu weer yi jamono ju nekk, ba ci am na ñoo xam ne ñu daan génn di ko séntul seen bopp, comme ni mu ko joxe exemple Cheikh Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Lamine daan génn di ko séntul seen bopp. Loolu itam dikkal nañu ci lu gàtt gàtt, dikkal ñu itam Cheikh Abdou Lahad ci yitte ji mu ko joxoon ak xew-xew yi ci jotoon a am. Loolu borom ba dikk Cheikh Abdou Lahad Bousso dikk na ci te wane rek ne commission bi nga xam ne moo nekk Touba, commission la boo xam ne rek day appuyer di dëgëral commission nationale bi nga xam ne moo fi nekk, waaye di.
Waaw, kon jotaay bi kon xanaa dañuy yëgal suñ ci bu rek mu tëjee ko phase
Ah, son excellence moom neen mi ngi soog a ñëw, daa mel ni.
Ok, maam boy suñu son excellence. Ah, on daal daa nu tëdd kon xanaa sëñ bu kon xaar ma kii sëñ bu kon mu tënk rek, mu daal di ñaan rek.
Waaw, yàgg
Ok, dafay jàng xasida moom. Ok, sëñ bu bisimilah, xam naa yaa ko defal ab tëjaale kon rek.
Waaw, suñ cub da xanaa bu faazal lazina xaafazu ala siyam.
Ndeysaan. Ñoo ngi siyaaraat bu baax a baax Sëñ Assane Ba di amaan mbégte lool tey santaat bu baax wax dëgg fa Yàlla ci xam-xam yi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla dotti ngeen ko fi moom, taataan nañ te yokk bu baax a baax a baax.
Dégg daa mel
Waaw, di amaan mbégte lool ndeysaan, di leen santaat yéen ñëpp rek, jërë ngeen jëf. Kon xanaa ñu barkeeloo yaay Abdoulaye ci yaa xayra day fin.
Ak phase lazina bu ci mën a bokk tamit du ko yàq.
Ah.
Faazal lazina xaafazu ala siyam.
Yàlla faasal lisina, waaw.
Waaw kay, waaw, faasal lazina, waaw. Ak yaa xayra, ak yaa xayra, waaw.
Daa mel da ngeen, daa mel ni moom daal da ngeen jàpp ne moom damaa pekk yëpp rek, te Yàlla xam ne demeewul noonu.
Noo ko defee rek mu baax.
Bismillah. Barke Borom Tuubaa. Allahumma rabba ramadana sallimni ramadana wa sallimni li ramadana wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbalan. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman biqirat taati wa sadadi. Mu'azzaman hildara bila sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. La zilta mahiya أو ذار وقاديا أو دهر وتاردا أغيار من الخلد. وسافدا كل شيء تاني بما معه ومدهفا لزيل الإحسان بشفادي. وموجبا كل أحسان نديق بها في الدار أفئدة يا موجب النكد. وزائدا كل عام مما نفوز به من جود مغن كريم منا في زيادي. يا زار رب الكريم من فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرعد. يا زار رب الكريم من فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد. إني أحبك حب ذات ذات لاب من مالك في كائس عدم بلا أوادي. ذات توبة فيك أي تماديا أبدا بذكر وشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاشهد لي بترك دادي. لشاب أخسي كتاب بلاي في كونا إلى ارتحال يا يوم السبت والأحد. وزاد بحبك حب ذات ذا بذات يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الهول والكماد وزاد بك حب بذات يا أمالي وكن حبيبي يا يوم الهول والكماد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش فأهلا وترحيبا بلا عدد. فاز الذين حافظوا على صيام شهر بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى لسائمين في رمضان برضاه القائمين. شهد خالق الورى لسائمين في رمضان بالرضا القائمين. هباتهم عند الإله وافرة نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعوا برمضان الرافع نفعه بصلوات النافع. مد لهم من النفوس الباقي زلارة سبع والتباقي. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عنا سوم بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد، أجر الكبير ما احتراه نافد. نفس صيام شهر في الدارين يكفيكم الهارين والنارين. عبدتم الله الكريم الأكرم بخير شهر قد يقود الكرما. إلى سواكم تنتهي النيران يوم القيامة كذا الخسران. ملكتم النفوس بالنهار ينهو لخيركم ذو انتهاء. ملكتم النفوس في النار ينهو لغيركم ذو انتهار. أبواب جنات النعيم فتحت لسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات النعيم فتحت لسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم فرحتان بارتخائي، ستعلمون أن ربكم كريم وأن عندهم أجورا لا تريم. ستعلمون أن ربكم كريم وأن عندهم أجورا لا تريم. شكرتم الله على شهر الصيام، ستدخلون جنة دون إيام. شكرتم الله على شهر الصيام، ستدخلون جنة دون إيام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Addi Borom Tuubaa. Baax yàq yi de xëy na.
Cey yote cey.
Macha Allah.
Bu baax.
Yàlla na saa borom fay say yokk sa wéral sa baat, yokk say fan guddal sa wéral say cër.
Amin, amin, nu bokk lépp barke Borom Tuubaa. Amin, amin, ndeysaan.
Baye Galas, xam naa wala Baye Galas, Baye Galas. Ok, kon mbokk yi ñu ngi leen sant bu baax, di leen sant bu baax ci teew gi ngeen teew fii ci jotaay bi. Xam naa jël nañ ci seen waxtu lu xaw a bëri, ñu ngi leen koy jégalu bu baax. Lii rek lañ ci bëggoon mooy fexe ba indi ci benn bind boo xam ne xëy na dana mën a jëriñ nit ñi ci seen diine. Loolu moo tax moo ñu taxoon jóg. Kon su ko defee xam naa dañuy fàttaliwaat ne incha allah àllarba bi di ñëw mooy mercredi incha allah dana am jotaay boo xam day jëm ci wàllu ate koor. Dañ ci indi yi ci aw yi ci war yëpp ci koor, ay farataam, ay sunnaam ak lépp loo xam ne digal nañ ko ci. Su ko defee rek képp koo xam ne am na ay question yoo xam ne dafa jëm ci wàllu koor, su ko mënee teel a yónnee mooy gën. Ku mel ne Baye Galas mën na ko yónnee ci Instagram wala man sama Twitter, ku ma ci yónnee incha allah dinaa ko jot ci mbooloo bi, wala képp koo xam ne ci mbooloo bi kenn koo xam ne rek mën na ko yónnee ay laajam mu def ko. Su ko defee xëy na mu teel a ñëw mooy gën, ngir xëy na dana ci am question yoo xam ne xëy na mën naa laaj gëstu mu def teel cee jot dina baax. Kon de xanaa bu fekkee ne Baye Galas nekk rek dañuy jox. Waaw kay, sëñ Amdi, bisimilah, mën ngaa ñaan kon mbekk wàlla sëñ Amdi, sëñ Laasam ba.
Waaw yaaram.
Mën ngaa ñaan kon.
Ah, ñaan gi xanaa sëñ Xalil lañ ko féetale woon wala?
Ok, kon sëñ Xalil xam nga ab ci la war a ab célébrer la.
Waxal am li mu yëkkati bayit suñu xarit.
Ok, yow am di léegi yëkkati bay na da nga tëjaat ba rek comme suñu xel ab célébrer.
Yëkkati ginnaaw sëñ al jub bi kay daa mel ne am naa jur erreur de. Ah, tarkal sëñ al jub bi moom daa mën a jàng moom. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahu taala bihi ashkuru llaha dhal wara bintifaa'i بكتاب ساق العدا باندفاعي. أشكر الله ذا الورى بانتفاعي بكتاب ساق العدا باندفاعي. لم يمل كالكالي لغير إلهي ولربي قول انتحى وسماعي. لم يلج في الفؤاد من ارتياب في الذي الله قاد لي ذا اجتماعي. أذهب ذكر مالكي كل شك ولغيري زب العدا بانقماعي. هدد الله من قلاني بعيدا لسوى جانبي بغير استماعي. تشكر الله للجنان حياتي بكتاب بدا به الانتفاع.
علم القلب أن خير البرايا جاه الوحي بالأمين المطاع. علم القلب أن خير البرايا جاه الوحي بالأمين المطاع. أنت خلي مع الكتاب وحبي، كنت لي بالقطاع بعد القطاع. أحاديث النبي إنك حق لك خطي نحا بأمر مطاع. لك أنحو بمرقمي ومدادي، لست أنفك بالرضا بتاعي. هربا من غير انسناء لنحوي من خلوني من الورى بانقطاعي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Jërëjëf suñu am di.
Macha Allah.
Kon de xanaa sëñ am suñu ne ko fépp nga ma ne kon daal polyvalent nga daal, ne ko polyvalent nga daal.
Waaw. Ah di ah. Ah, déedéet déedéet, signal cub bi mooy jàng-jàng mi.
Ok, kon de xanaa suñu gas daa am ne maa ngi koy ci, waaye daa mel ne ba léegi nekk moom. Kon xanaa kon mbokk yi ñu ngi leen jégalu. Xam naa man daa mel ne maa ngi féetewoo ind groupe bi, dana ma tiis nag, ndax xanaa njàng meeg yooyu ay naa ko def rek. Kon bu ma jamee ndigal suñu xale donte sax yow daanaka dara mën naa cee kii, kon mën naa ko tëj, kon mën naa ko tëj.
Waaw. Waaw, mën ngaa tëj, waaw.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi,
Waaw.